Moo di RTS. Moom nag mu jàpp ne daal waxu ki nga xam ne moo di président Ousmane ak bu Diomaye, bu ñu doon ko méngale daal, Diomaye toujours, Sonko mooy am toujours dëgg ci kaw ki nga xam ne rek moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Beneen biit mu jàpp ne justice boobee daal, doxalin bi jàpp ne dafa daal di yéex torop. Naka nga jàngatee sortie am bi nga xam ne aussi moom jot na ko daal di amal? Beneen biit nee na président Macky Sall mos na leen wax ne buggul jël nguur gi di ko jox koo xam ne dafa tolloog moom ab génération am. D'abord, naka nga jàngee cette sortie également bi nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy daal di interpréter aussi?
Waaw, xam nga, l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké, comme ñu bëri suivre nañ émission bi nga xamante ni def na ko ak Migui Maram Ndiaye. Di nuyu bu baax Migui Maram. Bamba, xam nga Pastef moom dafa am nu ñu bindoo noo xamante ni bi ñuy nekk ci opposition bi dafa sax demoon ba nekk mythe. Lu ñu bëri lu taxoon sénégalais yi, surtout ñi nga xamante ni ñoom lañ doon jañool, xawoon leen ragal. Dama ko waxee noonu nag ndax waxuma ni kenn dafa ragaloon Pastef, mais waxin la dama te waxin nag déggin la laaj. Pastef kenn ñemewu ko woon ci jamono bi muy opposé wu. Munoo ko woon ñeme, munoo woon xam fan nga koy situer, munoo woon xam Pastef buy ñëw lan ngay à quoi s'attendre vraiment ci waa Pastef, ndax yow mën nga leen xaar fii, ñoom ñu génn fële, parce que li leen ko doon may mooy dañu amoon benn organisation interne bu nekkoon si ci ñoom. Beneen bi itam, Pastef bëriwul woon bruit, ay bruit interne, maanaam bruit yoo xamante ni ci biir la doon génn. Ñoom benn wax rek lañ doon am, mooy Ousmane Sonko moo doon wax, ñoom ñëpp appliqué. Ousmane Sonko moo doon joxe directive, ñoom ñëpp topp ci. Amul woon ay pro Ousmane, ay pro Basak, ay pro Madiambal ak ay pro mu xamuñu woon loolu parce que musul xam loolu. Te est-ce que xam nga benn affaire? Même ñoom ni ñuy doxee, nga xam ne structuré wuñ woon seen parti itam, xam teewul xamoon nañ kii kii, xamoon nañ bu baax a baax a baax kan mooy kan ci parti bi, kan kenn ku nekk bon rôle ngay jouer ci li nga xamante ni moom moo nekk ci parti bi. Te kenn ku nekk xam nga itam fan nga cay yem. Mais dañoo léegi nag, loolu moo lay wan ni parti pouvoir ak opposition bokkul. Dañoo ñëw ci pouvoir bi, lu bëri commencé di lu nekkoon seen ay mythe, maanaam li nekkoon seen force, nekkoon seen doole ba nga xamante ni daan na leen protéger, umpoon na ñu bëree bëri ci seen doxalin. Commencé di fës mooy lan? Bi nga commencé dégg pro Sonko la, pro Jomaay la, bi nga commencé dégg Jomaay yi Sonko, Sonko mooy Jomaay, bi nga commencé di dégg ay mbir yoo xamante ni daawul am. Léegi nag loolu moo tax, xam nga, Cheikh Thioro moom nee na ne amul ambition politique. Il a commencé par dire ça. Nee na moom yoonam nekkul ci politique. Nee na moom politique li nga ci bàyyi woon bu 2024 bi, bu le président, bu le premier ministre Ousmane Sonko nekkoon président du Sénégal, mu bàyyi, parce que moom son objectif, c'est de faire de Ousmane Sonko le président de ce pays. Moom Cheikh Thioro loolu la wax. Mais yemu fa. Moom Cheikh Thioro itam mu ni ci wax ji, bu lépp lu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye jote ci kaw suuf rek, moom day jàpp ni Ousmane Sonko moom moo nekk ci dëgg. Loolu xam nga lu tax mu wax ko? Orientation la ci def. Su ko bi mu ko li mu ko waxee mooy ki fi bàyyi ñëpp tabb la. Waaw, parce que tamit bu nu fàtte, Ousmane Sonko, il pouvait choisir Birame Souleye, il pouvait choisir El Malick, il pouvait choisir Fadilou, il pouvait choisir quelqu'un d'autre, n'importe qui ci Pastef, te ku mu mën noon jël itam, sénégalais yi dañu lay votel. Mais moom moo choisir ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay jël au détriment de monsieur et de madame tout le monde, les leaders y compris de Pastef. Su ma jëlee Bassirou Diomaye Diakhar, ñu jiital ko. Loolu moom moo ci loolu rek la si Cheikh Thioro sukkandiku ni tey Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye lu nu mënti jote, Ousmane Sonko mooy am dëgg, parce que ki bàyyi ñëpp tabb la. Beneen yemu ca kin la wóolu naa la, confiance la indi ah doylu doyloo, parce que itam kenn xamul ñoom ñëpp lu ñu waxante. Xam nga Ousmane ma ngi ko doon junj naan El Malick, man kenn xamul ñoom lan la ñu waxante. Mais ñun li ñu xam, li ñu biir, li ñu leer mooy rek ni Ousmane Sonko moom moo choisir jiital Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waa Pastef ànd ci, sénégalais yi daal di koy tabb, ñu def ko le président de la République. Nit nag booy ànd ak moom, xam nga Bamba, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom ba mu koy tagg, jikko la ko taggee.
Tagewu ko ci doole, tagewu ko ci am-am, tagewu ko ci taar, tagewu ko ci jikko la ko tabb. Cheikh Ahmadou Bamba ba muy wootee Muridullahi, ba mu paree lu mu wax dani al attabi laa ca la ca teg, maanaam ñëw leen ñu ont dëgg la jëm ca yoonu Yàlla ga, waaye daf cee sàkku leen ay jikko yu sell, jikko yu rafet. Jikko joojoo tax moom Ousmane Sonko ak Diomaye ñuy ànd ci jikko. Seen ànd bi àndub jikko la. Xam nga nit ñi dañ loolu dañ ko dul bàyyi xel. Nee nañ la jamono ji ñuy nekk Pastef, nga xamante ni Ousmane moo nekk président bi, di woolu Diomaye mu koy liggéeyal, Diomaye di liggéey foofu noonu, di ko servir, di ko dawal safaak marwa, lu jot Diomaye nekk ca kaw au premier rang di taxaw Ousmane Sonko ak Pastef. Jamono jooju noonu Diomaye loolu moo nekkoon rôle am. Ñoom ñaar suñuy ànd, Diomaye ak Ousmane daawuñu bokk gis-gis ci lu bëree bëri. Ñu ñëpp a doon ànd ak Ousmane ni waaw, Diomaye ni ko déedéet, duñ ko defee noonu, nii lañ koy defee. Ousmane ànd ak Diomaye ci loolu. Ñoom ñaar ay débat d'idées et de contradiction yàgg nañ cee ànd. Man, j'ai été trop surpris quand le premier ministre Ousmane Sonko def benn sortie fii di wax naan wax Ousmane Sonko naan wax naa ak Diomaye, affaire yi dafa yéex ak buñ bëggee ma dem primature, buñ bëggul ma kii. Nit ñi ni problème dafa am seen biir. Ma ni leen yéen a ngi fàttaliku élection locale yi fi am, élection législative yii ñu génn. Waaye yow Ousmane Sonko taxawul fii mu ni man mii man maay chef ministre yi, Ousmane Diagne mi mënoon naa ko woo ni ko mu fajal ma lii, mooy ba nu dooree xale ya Ndar, waaw wala déet? Moom neewul ni wax naa ak président Bassirou Diomaye mu tànkam lu ci wax jooju, mais loolu waxu ko fi en direct, ñëpp di seetaan. Ousmane Sonko mooy nit koo xamante ni lu ko metti dala koy wax nga dégg ko. Amul ñoom ñëpp la, maanaam ànd boobu la ñuy ànde. Ñoom ànd kaay ñu waxante dëgg la, mu neex la nga dégg dëgg, mu naqari la nga dégg dëgg. Yow mi nag miinul si ñoom ñaar ñooñu ñu àndee noonu, yow dalay choqué. Mais ñi xam moo tax Cheikh Thioro, heureusement qu'il a rappelé ñii seen diggante ku ci dugg des ci, parce que nii la ñu àndee. Koo mën a jël somom Bamba, nga am sa doom mu sa taaw nga tuddee ko Ousmane Sonko ci ànd, sa soxna amaat doom nga tuddee yaayu Ousmane Sonko ci ànd. Waaye léegi nit ñi bëgg fee créer ay tension inutile ci diggante yooyu. Kaay ma waxal la, kaay ñu defar réew mi. Bu dee looloo tax ñuy reyante, nanu reyante ba dee, parce que dañ leen dañoo soxla ay résultats ñun. Bu dee rek ni réew mi dañ koo war a génne ci quatrième sous-sol bi mu nekk moo tax ñoom ñaar ñuy reyante, ma ne la nanu reyante ba dee, nañu dóorante sax bu ko jaree, ndax sénégalais yi dañu yaakaar ci ñoom. Bu fekkee ni éviter sunu jeunes yii di jël mbëkk mii nii te ak di wàcc, ndax ñi ngi ñëwat mbëkk mi moo tax ñoom ñaar ñuy reyante ca palais ba wala ca primature, nañu reyante ba dee, parce que sénégalais yi dañu am lu ñuy xaar ci ñoom. Gis nga les états d'âme ay di rafetal naan diw kilifa, suñu yoon nekku ci. Ñun xam nga la sénégalais yu bëree bëri, je te dis et je te le répète, bu nu tabbee tey Bassirou Diomaye, c'est parce que Ousmane Sonko moo ko joxoñ. Sénégalais yi mën nga bañ a xam Bassirou Diomaye, mën nga umpale Bassirou Diomaye, mais xam nga Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mi ni la def naa 15 ans ci kii nu ñu koy xatee impôt et domaine, musuma lekk dërëmu Sénégal. Man mi nga xamante ni dafa am lu may bañ, man mi nga xamante ni bañkat laa, wax ci lu leer nañu Bamba bu sénégalais yi doyloo ko. Kooku bu ñëwee ni ñu mën ak Bassirou Diomaye ñooyem, Ousmane Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko, sénégalais yi dañuy jël Bassirou Diomaye yóbbu ko palais président de palais présidence. Maintenant sénégalais yooyu dañ ni Ousmane Sonko, ñun Pastef la ñu xam, livre solution la ñu xam, Ousmane Sonko la ñu xam. Ousmane Sonko moom mooy personne morale projet bi. Gis nga Bamba, ce n'est pas pour rien, ce n'est pas anodin le fait que Ousmane di fàttali nit ñi, di fàttali bu jiitu bi kan la ko fàttali? Le président de la République, le père de la patrie, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ni ko man maay personne morale projet bi. Bu la sénégalais yi wóoloo, am naa ci part de responsabilité. Bu nu lajjee, am naa ci part de responsabilité. Bu nu amee ndam, am naa ci part de responsabilité. Suñu politique bi nu am ci biti, nan ko xoolaat. Lii la ko wax, justice ni muy doxalee dafa yéex, nan ko xoolaat. Mais lii lan problème moo ci am, Bamba? Comment on peut créer benn distance wala discorde entre ñaar ñoo xamante ni ci dëgg la ñu ne, ci xulu ak wala kaanu mu xan? Lan lañ bëgg? Ay kilifa yuy jayante, ay kilifa yoo xamante ni du Ousmane Sonko wax Bassirou ni ko gongo, lu Bassirou wax Ousmane ni ko gongo. Léegi dans tout ça, et les Sénégalais qui ont voté pour eux? Ñun dëgg bi ñuy àndee ñoom moo tax sénégalais yi doyloo leen, et dëgg bi ñuy àndee moo tax sénégalais yi ni leen fu ngeen xool ñu xool fa ba 2029. Les Sénégalais, ils n'ont pas élu Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour un an wala 2 ans, mu leer, 5 ans la ñu wax ak moom. Ci 5 ans yi nag, bu ci Bas juumee, Sonko moo juum. Bu ci Bas amee ndam, Sonko moo am ndam. Bu ci Bas lajjee, Sonko moo lajj. Te Sonko nag Du jël 2014 ba léegi naan Sénégalais yi mën a maa baax, maa baax, mos leen ma, mos leen ma. Sénégalais yi mos la, parce que ku mos Bassirou rek Sonko nga mos. Sénégalais yi mos la ba pare di gañ wala di jooy. Loolu yëfu cuuna yooyu Ousmane du ko def. Looloo tax nag Ousmane di ko fàttali rek. Di ko fàttali ni que yow yaay le président de la République, kenn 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 wedduwu ko. Waaye nag samay bët la ñuy xoolee, samay nopp la ñuy xoolee, samay nopp la ñuy déggee bokk, samay tànk la ñuy demee. Ndax gis nga, moo tax benn moment bi ma gisee ñuy défendre Bassirou Diomaye, ma ni leen bu leen juum, yéen a ngi juum te erreur la. Naan vision yeeg yii bokkul. Déedéet, déedéet, bu nu juum. On ne cherche pas à diviser les deux comme nga naan ay Diomaye lii, Ousmane lii. Non, amu ci. Xam nga fii lan moo fi am? Vision, benn vision la, muy la vision de Ousmane Sonko. Moom mooy lan? Mooy le projet de Pastef. Moom mooy lan, Bamba? Moom mooy livre solution. Moom mooy lan? Ousmane Sonko, kàddu yi mu yëkkati depuis 2014 ba léegi di ko jaay Sénégalais. Kooku nag bu jëlee nitam ni ko yow mii di Bassirou Diomaye, yow laa jiital. Bassirou moomu amul, Bassirou amul vision de. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Bamba, je le dis et le répète, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul vision, amul gisin, amul dara. Moom day vision wu Ousmane lay xoole, vision wu Ousmane boobu lay topp. Ñu Sénégalais yi topp ñu Bassirou parce que yow da nga leen diggoo leen dara. Yow sax yow campagne yow dañ laa campagne. Gis nga, des fois nag Sénégalais, il faut ñuy waxante dëgg. Notre danoo am lu inédit, am un président boo xamante ni dafa am président de parti. Loolu la nit ñi dul comprendre. Am un président boo xamante ni dañ ko jox lépp, moom sur le plat lañ ko defal, dañ ko jox lépp, baataral ko campagne, waxal ko ba muy yëkkati bale ba ñu koy baleloo. Dafa am lu Sénégalais yi waxoon nag moom de. De ce fait yii nii mooy am solo à chaque fois qu'on se rappelle fii réew mi toll, ñu bëri war a fàttali le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ko: ah, wax dëgg Yàlla nag, son excellence, boo déggee monsieur le président, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, comme ni ko Wolof yi di waxee, c'est grâce à ton premier ministre Ousmane Sonko. Da koo def premier ministre parce que xam na ni moom moo yore projet bi. Ndax quand tu es le président, quand tu es le premier ministre, tu es le chef du gouvernement. Bamba, moom mooy proposer ay ministre. Directeur bu toog, Ousmane moo tax nga toog, te moom la neex nga toog.
Mais bu ko président accordé du dem.
Mais mooy proposer.
Dafay proposer rek.
Xam nga bu proposer wee. Xam nga lan mooy kaa wax la l'importance de faire la proposition. Bamba, tey su ma Ousmane Sonko su ko neexoon mu ni Fadilou Keita du nekk directeur, na Bassirou bëgg. Su Bassirou bëggee te Ousmane proposé wu ko, du nekk directeur. Tey bu ministre Birame Souleye mii, bu Sénégalais yëpp d'accord ne dafa war a nekk ministre par force, te Ousmane boole wu ko ca liste ba muy proposé, et le président de la République bu ko def ministre. Parce que doo fa doo fa jéggi.
président moom mën na Le président mën na wax choisir kii kii loolu moom.
Doo fa jéggi, déedéet, doo fa jéggi sa premier, parce que quand yow déjà lenn ngay am. Lenn la prérogative bi commencé mooy tu choisis un premier ministre. Soo ko choisir pare, nga ni ko dans ces 48 heures, il faut nous proposer le gouvernement. Point final. Moom ci proposition boobu noonu moom mooy indi ay listam, te néew na Sénégal un premier ministre bu proposer liste bu ñu rejeté. Man de mosuma koo gis. Tax lenn am na. Mën nga proposer même ku wute ak bëgg-bëggu le président sax, mais dana naan comme yow laa wóolu, parce que bu ñu naxante de, le chef de l'administration, c'est le premier ministre du Sénégal. Le chef du gouvernement, c'est le premier ministre du Sénégal. Te premier ministre boobu noonu, boo ko proposé ay nit, moom mënut a liggéey ak ñoom, gis na wute na. Su defet amee, dala naan yow yaa choisir tes hommes. Quand tu as confiance en quelqu'un, tu le laisses choisir ses hommes de confiance pour pouvoir gouverner ce pays. Et que problème amul ba tey. Déggoo ma de, bu dee ñoom ñaar dañoo war a reyante pour indil ñun ay résultats spontanés, nañu reyante de, parce que espoir la Sénégalais yi wékk ci ñoom. Gis nga ñii, yaakaar gi Sénégalais yi am ci ñoom, yow mënoo xam fi mu toll. Bi problème bi ab bi ñu nit ñi jàppee ni problème dafa am, ba nga gis seen ay réaction sur les réseaux, ngay xam ni wallahi ñi dañoo yaakaar nguur gi. Tandem bii nii amuñu, ñoom amuñu sax pour di hésiter sax ay defante yu ñoom. Nañu reyante de, bu dee pour sunu njëriñ la. Bu dee pour dundu Sénégalais yi wàññeeku la, reyante leen. Billaay, dama leen koy wax, bu dee pour sunu Sénégal gii tey ka nekk ca njagaan si la.